Sincèrement pare, xaw ma kan waaye pare na.
Gis nañ ni Alioune Seye par rapport ni mu meloon, mais dafa changé si ñun.
Waaw, mais sant Yàlla rek. Xam nga yàgg préparé combat. Alioune Seye 2 mu am combat, ñàkk am combat, sama feebar la yor. Ñun moom entraînement rek. Kon donc kii ma gis nii yàgg entraîné ak moom, contact ak moom, xam naa ne pare na. Te su ma nee pare na, nit ñi xam nañ dama waxantu. Man sama ne Alioune Seye 2 pare na rek, war nañ xam ne jàpp naa ci combat bu baax. Te ci kàttanu Yàlla pare na. Di ñaan Yàlla na Yàlla mooy maye. Di ñaan Yàlla suñu borom, ñun amuñu dara la dul Yàlla. Yàlla la ñuy ñaan ak képp koo xam ne mu ngi ñaanal te kurusam di ñaan. Ñaan Alioune Seye 2, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Di wax ñëpp nañ ñaan Alioune Seye 2 di ñaan waaw. Lépp lañ préparé, xeex woo bëre woo, lépp benn la. Fu ñàkk bëri rek, fu mu bëggee rek ñu defal ko foofu. Waaw, bu ëppalee mën naa ko dóor fa mu toog ci kàttanu Yàlla. Ñàkk problème bu may xaw a jaaxal, bu ëppalee laa la de ci kàttanu Yàlla, ci kàttanu Yàlla ma jox ko moo.
Mais Lac de Guiers, mais damaa gis ñax jariñu dafa mel ne ku yokk poids bi, yokk doole ji. Alioune Seye mi ma gis dafa mel ne ku wàññi poids bi. Loolu est-ce que dina ko arrangé?
Moo tax ma ne leen dina leen tromper bés ba. Lu leer laa la wax. Kii di xool na ma, contact na ak man, contact ñi nga xamante ne non, macha Allah, ba bés ba.
Te Gris Bordeaux la si xaar ba léegi sama xarit.
Kan courant?
Seen diggante ñaar.
Mooy courant, courant nga wax.
Courant nga ko tuddee.
Waaw, courant xam nga ko courant. Non, courant mooy loolu.
Ba léegi yéen ñaar.
Ah.
Ba léegi yéen ñaar ñëw.
Moom moo la courant maa ragal. Courant traiteur moom ma ñemewul.
Mais ci saa fan yi yokk nga dara moom, fan yi yokk nga dara.
Traiteur moom ma ñemewul. Nañ bàyyi ba traiteur ñeme ma. Lu leer laa la wax. Ragal bu bon la.
Bàyyil ba dimanche, su boobaa dinañ xam.
Maa ngi lay nuyu, papa.
Ok.
Maa leen di fay bu baax.
Loo nekk?
Sant Yàlla bu baax.
Tey noo leen gisee tey Dias?
Sant Yàlla rek, di ko ñaanal suñu borom may ko jàmm, ndax moom borom jàmm la te ñëpp lay yéene, ñëpp lay yemale. Ñu koy ñaanal suñu borom may ko ndam ci combat bi mu jëm. Yàlla mi yor sutura, Yàlla mi yor ndam, te ku ko neex mu jox ko, Yàlla ko suñu borom jox Alioune Seye numéro 2, ndax moom mérito na pour mu daan ñàkk jëriñu. Ku dul ñàkk jëriñu, Alioune Seye 2 mérito na pour mu daan la. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla fay ko yéeneem bi mu am ci doomu aadama yi, ak bëgg gi mu am ci doomu aadama ak yëg gi mu am ci doomu aadama yi. Ñun ak moom ñoo dëgg. Ñun suñ bëggee bëre, Alioune Seye numéro 2 moom moo tax. Waaye lamb mooy bindoo lu ko neexee. Tey li may wax rek, li ma wax léegi moom laay waxaat. Lamb su waxoon dëgg, Alioune Seye 2 ak ñàkk jëriñu xel sax nanguwu ko, ndax bëri naa ak Modou Lo si lamb rek dafa doy. Waaye Yàlla mooy bindee noonu jaamam. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko sutura, may ko ndam ci combat bi mu jëm moom ñàkk jëriñu ci kàttanu Yàlla.
Papa Boy Djiné, am nga bés, yaa ngi préparé le 19 avril, lan ngay waaj?
Maa ngi waaj ak samay mbokk, di ñaanal sama papa fi mu tëdd, suuf oyof si kawam, parce que lundi la ñu waxtaan man ak moom ci combat bi, mardi, mercredi suñu borom jël ko. Moom ay kàddu yu ma dénkoon mu nekk sama bopp. Maa ngi ñaan suñu borom dolli ma sutura, yan gi nga xam ne tey jii nii moom la ma fi bàyyi mu oyof si man ci barki Serigne Touba Xaadim Rasul. Yàlla ñu ci Yàlla yóbbu ak jàmm daal. Man instant yii mënu ma wax dara, te li tax du ma mën a wax dara mooy awma lu ma wax sénégalais yi, awma lu ma wax samay supporters, lu ndam rek, te Yàlla ma suñu borom doon sutura.
Combat bi, est-ce que du mooy bi gën a diis sa carrière? Parce que combat boobu da nga ko jël rek sa papa wàññeeku.
Waaw, bokk na si combat yi gën a diis si samay combat, waaye dina bokk ci combat yi gën a yomb ci samay combat, ndax incha Allahu bu neexee Yàlla ak yonent bi, lépp lu war ci bés bi dinaa ko def.
À propos de combat Alioune Seye 2, Alioune Seye 2 ak ñàkk jariñu bu ñu waree jëm ci.
Ñu ngi lay fay baax a baax.
Loolu ko mën a gëm nag.
Waaw, kontaan nañ ci moom. Ñu ngi ñaan Yàlla rek Yàlla mottali suñu yéene, Yàlla may ko ci ndam. Waaw, parce que lamb la, lamb mu soxla la. Lamb ñëpp soxla la.
Mu gaaw.
Dëgg Yàlla.
Ba suba.
Ndam moom gëm naa ne dina ko am ci kàttanu Yàlla.
Muy bëre xale boo xamante ne nii boo xoolee Alioune Seye moo ko mag sa lamb.
Loolu ma la wax, lépp lañu
xale boo xam ne dooleem bari na loolu, mu ñàkk jariñu. Ñëpp xam ne mbëru attaquant la. Tey loolu bëri ko si Alioune Seye, lan nga ko conseillé si combat boobu?
Di dimanche la.
Waaw, mais liggéey ba Amatul leen luñ koy conseillé.
di nga ma talal ci kàttanu Yàlla. Ci kàttanu Yàlla, Alioune Seye 2 pare na.
Dëgg la nag, ci làmb, mais xale la.
te Yàlla dina ko may ndam Loolu la ñuy ñaan Yàlla suñu borom, te Yàlla
bu tax ñuy wax mag du xale, bu tax ñaan xale, mais judduwul. Te ku ne xam ne Alioune Seye bu dee bëre doo rek mbindeef daa ko ci àdduna. Ñàkk sens la ñuy wax. Yàlla ko Yàlla may ndam ci barke Seydina Mohamed. Waaw, loolu luñ gëm la moom.
Sa Thiès, maa ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fayaat bokk. Sant ba baax.
Tey dafa mel ni 100% da ngeen indi de.
Yàgg nañ ko andi. Boo xoolee ba bés Balla Gaye da ngay gis ñëppay ñëw.
Open press la de guerre gis nga bu mujj bi ñëpp a teew. Sama open press c'est la même chose. Ak keneen ak keneen ñiy bëri fii ñëpp. Fii xeebaluñu fi kenn bisam. Ku ci am bis ñëpp ay jàpp suñu ñëw. Ba ci ñoom yuusi yoo xamante ni judduwuñu sax ni ngi bëri. Ku ci am bis tam ñoon ñoon la ñuy soxla suñu daal. Xëy na nag dina am bis yoo xamante ni day tombeek nit ki doon jot du mën a ñëw wala mu am yitte yu ko téye. Mais wax dëgg Yàlla fii ñu ñëpp yëgante nañu, xamante nañu.
Xam ngeen ki ngeen di bëri ñàkk jariñ.
Waaw, xam nañ ko baax.
Loo digal Alioune Seye 2 ci combat bi?
Alioune Seye amul lu ma koy digal. Xam na li mu war def, xam na li mu bëgg. Gënu ma ko bëgg ndam li. Te géej waaye kenn mënu ko bëgg ndam li. Maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Mohamed.
Doom day maa leen.
Damaa gis lu doy waar.
Waaw.
Damaa gis tey lu doy waar.
Waaw.
Ma gis géejawaay gi yëpp te ànd ak ki nga xamante ne tey mooy Alioune Seye 2.
Borom bis bi la moo toll noonu. Borom bis bee toll noonu rek. Borom bis bi moo toll noonu.
Dëgg la.
Waaw.
Muy xale boo xamante ne nii moom moo ko mag si làmb. Muy ñàkk jariñu. Mais ma gis Alioune Seye dafa wàññi poids bi, ñàkk jariñu jamono ji yokk na poids, tabarikàlla masala, boo ko gisee rek sa xel day nangu.
Nii moo baax. Nii moo baax. Yàlla baax na ba dimanche, dimanche yàggul. Alioune Seye ndaanaan tudd fan la lam moo tërëd rek ba boobu.
Combat bi lan la laaj, xeex wala bëre?
Lu mu laaj rek, booy bi lu mu indi rek ñu fekk si la ko. Bu nee na moom mooy xale na ñëw, su abi suuflee na ñëw. Waaw, su abi suuflee na ñëw attaqué. Dégg nga, su abi suuflee na ñëw dox ci kaw booy bi. Su boobaa dina xam kan mooy Alioune Seye. Alioune Seye takkusaan bu ne am na ko, lamb moo tërëd rek. Waaw, ñoo ngi jaale suñu papa Alioune Fall, papa yi lees de mi gaañu barki dem, ñoo ngi koy jaale, suñu papa la, suñu xarit la. Waaw, waaye nag sant Yàlla rek moo waral affaire bi xaw a demee nii sax, waaye sant, waaye ku gis lii xam ne baax rek am solo, ku gis lii xam ne baax rek am solo. Ba dimanche, Aliou sama rakk la, man ak moom ba Gambia, man ak moom ba Tambacounda, man ak moom ba Casamance, man ak moom ba Linguère, man ak moom ba Daara Jolof, man ak moom ba Gambia, man ak moom ba Louga, man ak moom ba Ndar. Ah, bis bi sama bis la, dama cee takk rëpp ñun ci bat sama rakk la.
Mbër, nuyu naa la.
Waaw, ñoo ngi lay fay gaan bu baax.
Si loo nekk nag?
Waaye maa ngi si jàmm rek.
Tontu ci sa nuyu seete Alioune Seye.
Waa, Alioune Seye ndam rek. Parce que suñu papa la.
Ñàkk nee na.
Lu mel ni da ngaa mérito de. Lu gars yi mbooloo mi nii, barke Seydina moom da ngaa mérito.
Yàlla ba jàmm ba.
Alioune Seye mooy jaral lu ne si àdduna. Te suñu làmb ja.
Waaw, kuy daw?
Billaay wallaay taala dinañ xam ne Alioune Seye jar nañ lu raw.
Alioune Seye sama
lu seen papa sax jaral, barke Seydina.
Magu gaynde rek ko gaynde doo doon gaynde, soo nekkul gaynde looy doon?
Ji dañ koy ñaanal ndam lu sedd buy ci kaw.
boobu Ma ñëw ni waay dimbali ma bu wax waxi
mu dóor ko mu
Koo xamante ne xale la. Boo xoolee Alioune Seye moo ko jiitu ci làmb, moo ko mag ci làmb. Tey nooy seete combat boobu?
Wulli comédien la.
Ñàkk jariñ.
Adama Diouf comédien la.
Day sàcc.
Moustapha Gueye
day sàcc ba daal la. Day daw ba daal, dañuy taxaw xaar ko, déglu ko rek.
Ñàkk su dimanche.
Làmb ji bàyyi ñu si ba 7 heures du matin.
Ko tontu léegi ba dimanche.
Ci kàttanu Yàlla, Yàlla day may victoire.
Lii dafa
Incha Allah Yàlla day may victoire, ñu am peeso beneen combat bu neex daan. Billahi wallahi taala.
Mooy lan la?
Incha Allah.
Lan la
Ok gars.
Abu, maa lay fay.
Ba am nga jàmm baax?
Am naa jàmm bu baax.
Tey dafa mel ne Guédiawaye moo xewle, mu ni maa Guédiawaye.
Waaw, yaa ko wax, mënu maa Géejawaay ngi nii. Suñu papa, suñu xarit, suñu lépp, yéene ñëpp nag. Moo tax tey jii gis nga fii nu mu mel. Mbër bu mag bëri na fayee ko 100 millions. Def open de presse melul nii. Caméra yaa ngi nii du fen quoi. Xam nga li ma wax, mbër bu mag fayee ko na 100 millions. Def open de presse melul nii. Yaa may dégg? Kon instant yi buñ si tollee nii, xam nga li ma wax, buñ tollee nii fu ñu nekk nii, nañ bàyyi xel Alioune Seye 2 si làmb. Dañoo war a gersu Alioune Seye 2 si làmb. Parce que boo xoolee fii caméra yi jël fii nii, war nga xam ne kii méngoo na 100 millions.
Ndaanaan la.
Ndaanaanu làmb la.
Ni ku baax
Ku seetaan ay combat am xam ne ndaanaanu làmb la. Te ku ñëw fii tey di nga xam ne Alioune Seye 2 dafa bokk si làmb. Waaw, nañ ñu dimbali, jàppale ñu te si kattanu Yàlla. Waxuma si làmb ji, beneen làmb la ñuy wax bi.
16, le 16 lay waaj yow, le 16.
Waaw, wàccaay rek, gis nga ñu ngi si kawam di wàcce rek.
Yëpp a ngi
Di ñaan Yàlla may ñu ndam le 16 incha Allah. Gars yëpp a ngi si ay ca.